Ndakaaru, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Bougane Gueye Dany ma nga ca tribunal di xaar jàkkaarloog procureur. Njiitu Gëm Sa Bopp, tey ci suba lañ ko defeere. Ay militant am di sàkk ñu bàyyi ko, ndax nee nañu liñ koy toppee di joxe xibaar bu dul dëgg taxawu la. Cheikh Yérim Seck ak Kader Dia bu Sen TV nekk tam foofa ca tribunal di xaar janook procureur. Daañu fa fekki seen ndaw Boubacar Dieng ci njëlbeenu xibaar yi. École ubbi na pour jàngalekat yi, dellu nañ ci classe yi tey. Ñoom ñooñu di jàngalekat yi, élèves yi nag nar toppi seen tànk altine. Ay jafe-jafe jàngalekat ak table banc yu doy am ca diwaanu Tamba. Askanu Yëmbal ASECNA wàccoon ci mbedd mi pour sàkkum ñu defal leen tali bi nga xam te ne moo dox diggante Yëmbal ak Wakhinane Nimzatt, muy tali bu yàqu lool bay jure accident. Mu fekk nag borom clando ya ca Kër Mbay Fall, quartier Kambo, ñoom gaare seeni oto dem ba léegi ngir bañ liñ leen fa nar a jëlee. Tàggat yaram, football, suba la ñuy xam kii wala ñii wutoogum Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Fédération bi nar a siiwal tam joueurs yi ñu woo ci ñaari match Sénégal yi jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2025. Mbirum Aliou Cissé ak wutu gi sax la ñuy waxtaanee tey jii ci gis-gis. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokki ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door wàllum yoon, tribunalu Ndakaaru ak nag mbirum Bougane Gueye Dany, moom njiitu Gëm Sa Bopp, ñu daal di koy defeere tey jii gannaaw biñ ko dégloo démb ca division cybersécurité. Ñu xëy tam jébal ko procureur. Ñu yemook tamit Cheikh Yérim Seck ak tamit Kader Dia, ñoom ñaar tamit daal di dellu foofule ca tribunal. Dañ fay dem fekk fa suñu ndaw Boubacar Dieng kon foofa ca tribunal ngir nag xool mbir yenn mu demee lu jëm ci mbirum Bougane Gueye Dany. Naka noonu tam ñi nga xam te ne ñoom la ñu walagum ñu defeere woon leen di nag Kader Dia bu Sen TV ak tamit Cheikh Yérim Seck. Ak lu mën a xew, Bougane Gueye Dany, ay militant am ñoom fees dell ci tribunal. Leen rek lañ bëgg mooy ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndaxte dañ gis ke liñ koy toppee defu ci dara. Ñu déglu ñenn ci militant wu Gëm Sa Bopp, ñenn ci militant yi la ñuy déglu kon ci micro Boubacar Dieng.
Koy xaar ak beaucoup de sérénité ak beaucoup de calme, parce que président Bougane, lu mu waxoon démb moom la waxaat. Dañ ne ko da nga def injure, da ngaa def diffamation, da ngaa def tamit diffusion de fausses nouvelles. Audition bi dem ba ci kanam, ñu ne ko defoo sax diffamation, da ngaa def diffusion de fausses nouvelles, da ngaa def injure. Mu ne leen léegi man injure yi kan laa ko def, kan moo porté plainte? Ñu ne ko non, kooku duñ la ko wax. Mu ne leen léegi diffusion de fausses nouvelles yi lan la? Ñu ne ko am na ay chiffres yoo joxe, chiffres yooyu c'est pas évident. Alors que tey président Bougane, lépp lu mu wax, représentant FMI ñëw na fi jaaraat ci lu mu jaaraat. Tey ñun lu ñu gis mooy intimidation la, jéem a xoqatal ñi nga xam ne ay adversaire politique lañ.
Xamuñu ban mot rek la ñu war a utiliser ci li nga xam moo xew tey. Menaces yi, ça ne passera pas, ndax na xam ne ñun duñu ragal. Lii mu def nii ragaluñu ko, te tey lañ gën a dëggal suñu bopp, tey lañ gën a taxawal suñu bopp, tey lañ gën a ànd ak Bougane Gueye Dany mii. Barke Seexul Xaddim, bu géej gi desee walaat ñu naan ko, parce que xam nga tax ragaluñ ci leen, dañoo àndoon di xeex injustice ba tey moom mu jël réew mi. Kon tey bu mënee jël injustice tegaat ko suñu kaw, dañ koy accepter.
Li ñuy xaar ci jàkkaarloo Bougane ak procureur bi mooy mu bàyyi ko mu ñibbi këram, parce que li ñu jàngat mooy jàpp nañ ni le dossier dafa amul dara lu ñu xam toppee nañ ko, parce que ñu ngi dégg ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Et jàpp naa ni bu fekkente ni dañu basé wu ci li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi mu def, amul benn information yi mu la, il a juste interprété les chiffres du FMI. Donc ñu jàpp ni nag li nga xamante ni moo nekk ci dossier bi, c'est juste benn loo xamante ni c'est politique. Et jàpp nañ ni gis nañ ni que ni la coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu xool ñu ragal, ñu xam ni que ñi woon foog ñu faagaagal leen, damm seen moral, ñu jàpp le président Bougane, mais ça c'est peine perdue.
Mu nekkoon ay militant wu Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany foofa ca tribunal la ñuy dellu kon fekk fa si ndaw lañ fa teewal subaak léegi di Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Mun a jàpp foofa ca tribunal Ndakaaru.
Waaw, liñ gën a mën a jàpp bokk na ci heure bi nga xamee nag Bougane yegg si ne ko fii ci tribunal bu Dakar, ndaxte daanaka bu 10 heures jotee ba toftal ay simili yu bari, daanaka bi 11 heures di jot si la yegg si fii si Dakar, tribunal bu Dakar. Moom nag bi mu ñëwee fekk na fi ñi nga xam ne nag ñoo di si ay avocat am, ku si bokk ni maître Alioune Badara Fall, maître Ndaw, maître El Hadj Diouf nag ak maître Amadou Sall. Wax nañu ñoom war nañoo yegg si fii si tribunal bu Dakar ngeen taxaw seen client bi nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany. Naka noonu niñ ko déggee sànq, ay militant am itam ñoom ci suba ba léegi daanaka sax ñoom ñoo fi jiitu nga xam ne nag moo di seen njiit, ñoom teew nañ fi ba tey. Jamono ji may wax ak yow, ñu ngi toog fi nga xam ne moo di buntu cave bu tribunal bu Dakar. Te si ak fàttali rek, El Hadj Ndiogou Diène, Bougane démb nañ ko def garde à vue. Liñ koy toppee nag moo di diffusion de fausses nouvelles, te tax na sax ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition di waa Sàmm Sa Kàddu di sàkku rek ñu bàyyi ko. Waaye itam ñoom dañoo jàpp ne lu mel ne xeetu ko xotal la goo xam ne nag nguur gi ñoo koy jéem a tekk si ki nga xam ne nag ab adversaire politique la. Lu ni mel itam lay avocat mu wax. Keneen koo xam ne tamit tey ñu ngi ko xaar fii wala sax mu ngi fi, daanaka moo fi njëkk Bougane Gueye Dany, moo di journaliste bi nga xam ne nag moo di Cheikh Yérim Seck. Moom daanaka ay 8 heures wala 9 heures quelque ba tey nag mu ngi ci cave bu tribunal bu Dakar. Moom nag jàkkaarloo moom 16 heures la war a am, mu di 4 waxtu. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci avocat mi di maître Wele, moom jokkoog nañu moom téléphone sànq, mu xamal ñu loolu. Cheikh Yérim Seck nag liñ koy toppee bokk na ci diffamation wala sax li nga xam ne mooy diffusion de fausses nouvelles. Te itam moom ay naataangoom di waa Coordination des associations de presse di taskatu xibaar yi démb itam sàkku nañ si ñu bàyyi ko si ni mu gën a gaawee. Beneen mbir moo xam ne tax ni itam ñu tey fi tey moo di mbirum Kader Dia. Ngeen xam ko di ab chroniqueur ci Sen TV, télé pour Bougane Gueye Dany bi. Moom nag daanaka amagum na ñaari retour de parquet. Tey jii nag ci juge d'instruction la war a dem. Te bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître El Hadj Diouf, moom nag nee na actuellement dañuy toog xaar ngir xam ban juge d'instruction moo koy déglu tey jii. Moo tax nag ba fi mu toll nii mën gu ñoo wax kii di Kader Dia ban heure la war a jàll. Li leer moom mooy Cheikh Yérim Seck moom 16 heures lañ ko war a déglu. Bougane Gueye Dany xamaguñ ban heure lay jàkkaarloo ki nga xam ne nag moo di procureur bi. Fi mu toll nii nag muy taskati xabaar di ñëpp dañuy xaar lan mooy tukkee si ñetti audition yi nga xam ne nag war nañ ko war a amal tey jii fii si tribunal bu Dakar, mu di bu Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany wala sax bi nga xam ne nag moo di bu Kader Dia nekk ab chroniqueur ci Sen TV.
Jërëjëf Boubacar Dieng nekkoon en direct kon foofa ca palais de justice bu Dakar. Ñii di waa mouvement Y'en a marre, ñoom tey ji sax si ngoon dinañ janook taskatu xibaar yi ci seen makkaan ba nekk ci Parcelles Assainies. Aliou Sané ak ki ñoñom nar a àddu nag ci tolluwaay réew mi, rawatina jàpp gi ñuy jàpp ay opposants ak i journaliste fan yi. 1 heure tegal 7 minute ca croisement 22 ak case ba nekk foofa ca Parcelles Assainies.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal njàng mi nag. Tey ji nag lay jàngalekat yi ubbi di dellu ci l'école yi. Loolu nag gannaaw 3 weeru vacances. Ñii di élèves yi nag ñoom altine 7 fan ci weeru octobre la ñuy daal di dellu ci classe yi. Waaye li ñu mën a nemmeeku moo di ne ubbi école bi ci anam yu jafe-jafe la nar a amee foofa ca Tamba. Li ko waral nag mooy jàngalekat yu doyul, nag noonu tamit ay table banc yoo xam te ne doyul, waral sax ba kilifa yi ne boo moytuwul ubbi tey jàng tey dina jafe lool ca diwaan ga. Dañ ciy déglu gouverneur bu Tamba. Ci kon dañ ci ànd ak Pape Ousseynou Diallo mu leeral ñu kàddu yi nga xamante ne gouverneur Tamba daal dina koy wax ci mbir mi.
Lu ëpp 200 enseignants yu ñu jox académie bu Tambacounda terewul mu combler déficit bi nga xam ne am nañ ko ci région bu Tambacounda. Babacar Dia mooy inspecteur d'académie bu Tambacounda.
Jàngalekat yi manqué nañ. Ministère bi def na effort yu rëy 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 ci nombre d'enseignants yi ñu jox. Jox nañu lu ëpp 200 enseignants, professeur comme instituteur, te danañu permettre wax dëgg Yàlla problème yi ñu amoon ñu régler ci lu bëree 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 bëri. Boo gisee sax ba tey ñu naan déficit dafa am, c'est parce que dafa am ay classes yoo xam ne duñ ko mën a ubbi, wala am na école yoo xam ne duñ ko mën a ubbi. Mais bu dee école yi nga xam ne ñu ngi fi woon ba tey, yaakaar nañu ne ren moom wax dëgg Yàlla classe yi dinañu mën a fonctionner sans problème.
Beneen jafe-jafe bu tere nalaw ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité académique yi nag bokk na ci table banc bi nga xam ne mi ngi affecté système éducatif bu Tambacounda.
Table banc yi moom li ci manqué bari na, parce que quand même dañoo gëj a recevoir dotation en table banc. Léegi décision bi ñuy jël fii mooy que parents d'élèves yi ak collectivité territoriales yi jàppale écoles yi ci mun a réparer yenn table banc yi. Am na ci aussi yenn IEF yoo xam ne jotoon nañu ay carcasse table banc, ñu mën ko jël complété ko pour permettre élèves yi am ay table banc.
Situation bu ñu mel lu soxal wàllu jafe-jafe table banc yi ak jàngalekat fii ci académie bu Tambacounda moo tax gouverneur Guèye Diouf promettre ni nañ agir lu mu gën a gaaw ci ndimbalu collectivité territoriale ak yenn service étatique yi pour ñu mën a amal ubbi tey jàng tey fii ci académie bu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Ubbite école bi jamono joo xam te ne nag am kayitu juddu jafe na lool ca diwaanu Pikine. Ñi nga xam te ne ñooy askan wi, ku ci bëgg kayit da ngay daj lu mburu du daj di daj taal. Ñu tax sax ñu gis ne am na nag lu ci laxasu, maanaam ger goo xam te ne mafia dëgg moo am ci mbir mi pour am kayit foofu lay ca Pikine.
Salamata Ousmane Diallo.
Non, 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 non.
Rang bu metti la ñuy daal di def lu tàmbale ko 4 heures du matin. Medoune Sarr daal di wax ni moom dafa daal di sonn ci li muy dund daanaka 2 at a ngi nii ngir daal di am papier fii ci mairie bu ville. Moom li mu jàpp ci xelam mooy ak mafia la ñu daal di teg fii.
Mooy ça fait 2 ans ñu ngi ñëw ci mairie bi, ñu ngi nekk fi. Boo ñëwee ñëwaat la ñuy jël ay 150 personnes di lundi au mardi pare ci les 150 personnes ñu ko jëlee, tu viens ici à 4 heures du matin. Léegi bu ñu jëlee 150 personnes yi pare, dañuy def ay mafia ci biir.
Mu yëkkatiwaat ay kàddoom di gën a leeral li muy wax nii.
On paye notre argent en cachette pour ñu defal ñu kayit bi. Am na mafia bu leer. Une fois fii ñëw nañu inscrit à 4 heures du matin, ñu toog, ñu ñëw ni beneen liste. Jubóor ñoo xeex, ñoo xeex, on a fallu annuler toutes les listes, ñu commencé ko à zéro. Officier bi génn, affaire doog a nekk en ordre. Ñooy tanal ñi fiy dugg des fois.
Boubacar Diallo kenn la ci ñi nga xam ni ñu ngi wut si fii ni kayit. Moom la mu jàpp rek mooy heure bi nga xamante ne si ni agent yi war nañu koo liggéey ngir jox leen seenu kayit, respecté wuñu heure boobu lay.
Seen grève bi 2 at Yàlla te mairie yëpp ñu ngi liggéey 5 5. Problème bi yëpp ci mairie bi fii la nekk. Mairie bi dafa sonal nit ñi. Imagine nga ñëw fi depuis 2 heures du matin ba léegi mënoo am. Ban heure moo jot? 11 heures moo jot. Léegi nag service normalement ban heure la war a wàcc? Du 4 heures la ñu war a wàcc. Léegi ñoom 11 heures ñu ne wàcc nañ. Léegi ñii lan lañ ñoom ban njëriñ la amal population?
Ñoom ñi nag la ñu bëgg mooy autorité yi daal di jug ci bileeg mbir, indi ci saafara ca na mu gën a gaawee.
Dañoo sonn, suñu doom yaa ngi war a jàngi. Fan yëpp ñu ngi tëj bunt bi, nanguwu ñoo ubbi bunt.
Lu toll ci 2 at a ngi nii liggéeykatu état civil daal di nekk ci grève. Moo ne de bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi ñu tàllal suñu ay micro, ci yeneen mairie yi ñu ngi fay daal di joxe kayit yi ci anam na mu waree, waaye fii képp ci hôtel de ville bu Pikine la askan gi di daj dëgg ngir daal di rang lu toll ci ay waxtu wala ay bés ngir daal di mën a jot seen papier yooyee. Ñenn ci ñoom sax yenn saay ñu ni dañuy dem ba génne xaalis daal di fay ñu lijjanti leen kayit yooyee. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Waa mairie bu Pikine indi leeral ci tuuma yooyu jëm ci ne ger dafa am, wante tamit nit ñi dañuy sonn lool pour am seen i kayit. Directeur ressources humaines bu mairie ba weddi ko ne benn ger amu ci lool sax, dañ leen xotti seen warma ñoom ñooñu di ci liggéey. Rax si dolli nee nañu foofa guddeeg bëccëg ñu ngi fa ngir nit ñi mën a am ay kayit. Dañuy déglu DRH bu mairie Pikine, Pape Sidi Sarr, ci micro Salamata Ousmane Diallo. Pape Sidi Sarr la ñuy déglu mu jëm, moom la ñuy déglu kon mu jëm ci tuuma yooyu mu weddi ko ba mu set wi. Dañ koy déglu moom Pape Sidi Sarr.
Ku ne xam na ne temps yëpp dañu nekk ci grève, mais bu ñu nee service minimum, dañu ne minimum ngay rendre nit ñi. Dañuy jël une liste de 200 personnes par jour. Liste bi nag xamuñu ban heure lañ koy bind. Man personnellement dama ne woon sax jarul liste, mais jour ba ma nee jarul liste, ça a créé d'énormes problèmes parce que doo mën a organiser nit ñi ñuy rang. Léegi nag nit ñi dañuy ñëw ci vigile yi ñu bindu. À partir de 8h30 la ñu commencé di jël kii liste bi, fu mu jeexee ñu jël ko. Imaginer nga jël 200 tickets minimum, nga multiplier ko par deux actes. Xam nga ne loolu c'est des actes. Nga yóbbu ko aux archives, ñu recherché ko, ñu pare établir ko, nga délivrer ko jeudi. Mardi nga defaat même chose, délivrer ko vendredi. Te maire bi muy wax ñu def service minimum, lundi la ak mardi, mercredi officier ñëw signé, jeudi ak vendredi ñu def délivrance. Donc service minimum boobu ñun semaine bi yëpp ñu ngi koy liggéey. Population bi nag ñun ñoom ñoo ñu fi bàyyi pour liggéeyal leen, pour satisfaire leen. Mais ñun vraiment defuñu minimum sax, maximum la ñuy def parce que dañ fiy nekk ba 20 heures des fois ñu ngi fii, duñu génn bureau. Te nag suñu cuisine interne la, suñu système bi ñuy liggéey la. L'essentiel en est que dañuy fexe ba nombre bi ñu jël, dinañ fexe le jeudi su dee acte bi normal na ñu délivrer. Vraiment ñun bu ñu sañoon kenn du fi ñëw te jëluñu la, mais cri de cœur population yi nag dañ ko war a wax état pour mu satisfaire les agents de l'état.
Mu nekkoon Ami Ndiaye. Kon Ami Ndiaye moo doon wax noonu. Ami Ndiaye nekk chef division état civil ca mairie bu Pikine. Kon Pape Sidi Sarr moo wax ci français, Ami Ndiaye moo wax ci wolof, moom mooy chef division état civil mairie bu Pikine, doon indi ay tontu ci tuuma yooyu. Des ba léegi ci lu soxal wàllum njàng mi ak démb ca conseil des ministres, président de la république xam ne ne daañu taxawal kuréel guy yittewoo wàllu njàng mi, Conseil supérieur de l'éducation et de la formation. Su ko defee lépp loo xam te ne ñeel na programme yeeg projet yi ci wàllu njàng mi ñu dénk ko. Wante buñ sukkandikoo ci Seydi Ababacar Ndiaye, bokk ci comité dialogue social et éducation, loolu du fi lu bees, ndaxte kuréel gu ni mel nee na depuis jamonoy Ablaye Wade la fi woon waaye doxul. Tax muy sàkku moom mi jiite woon ay jamono kuréel syndicat bi di SAES kay kilifa yi nag jubbanti njumte yi ci amoon na. Dañuy déglu Seydi Ababacar Ndiaye.
Temps boobu Idrissa Seck moo doon premier ministre, moo doon jëwriñ bu njëkk. Léegi temps boobu sax man maa yore woon bi ñuy wooyee le comité donc du 5 octobre, ndax date boobu la ñu jagleel pour maanaam màggal enseignants yi, jàngalekat. Donc Idrissa Seck temps boobu doon premier ministre, boobu lu ñu mettre en place ci kuréel boobu mu ngi koy conseil national supérieur de l'éducation et de la formation, boo xam ne justement foofu primature lañ ko logé. Kuréel yi bees donc jox leen kii parce que dafa bari na bagage xam naa, mais moo tax ma ne danaa attirer seen attention pour xamal ne loolu amoon na ba pare. Musul doon dox, à vrai dire musul dox.
Léegi lan lañ mën a def ba kuréel googu di conseil supérieur de l'éducation et de la formation dox ni mu waree, lépp jaax yoon?
Moom laa xam nga yooyu nag yu demee noonu mooy comme au conseil social, moo tax maa ngi rendre hommage vraiment kii Innocence Ndiaye Tab, parce que yooyu suñ ko créé, création yu bees la, bii nii beesul, mais dafa mel lu bees musul doon dox. Moo tax ma leen méngale. Donc da nga leen di jox, il faut nga nit koo xam ne ñëpp kii nañu daal, déggoo nga ak ñëpp ñi ngi liggéeyee, moo doon kaawu monsieur Innocence. Ba pare joxe nag contenu, dugal si bagage yoo xam ne dina tax mu mun a dox. Te loolu moo tax ma ne kii ñuy tànn war nañ ko xool bu baax a baax a baax, seet koo xam ne xam na bu baax système éducatif. Te tamit buñ ko jël rek ndax ay raison politique wala leneen wala leneen, mais nañ ko jël vraiment pour liggéey bi ñu ko ñu bëgg mu def, te mu nekk koo xam ne vraiment déggoo naa encore une fois ak nit ñi, parce que loolu c'est important. Ba pare yokk si aussi jàngale mu kawee bi, comme ça mu nekk une vision, disons comme ni ñu koy waxee ci tubaab, une vision holistique, mu am benn vraiment une corrélation, une cohérence ci biir entre tous les systèmes, donc les sous-secteurs, donc aussi bien du primaire, donc élémentaire, moyen, secondaire ba université quoi.
Ne woon Seydi Ababacar Ndiaye, bokk ci comité dialogue social éducation. 1 heure tegal 15 minute ca Xodda ba ak sañ fiil nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñaxtu askanu Yëmbal ASECNA. Ñoom nag dañoo jot a baal baare tali gàddaay bi ngir daal di nag sàkku ñu daal di koy defar, ndaxte nee neen yoon boobu doy na waar lool, ndax bon gu mu bon tax sax nuy xool daal nañ leen ko mën a defaree, ndaxte ba gettaayu tali boobu waral na sax ay accident di fa am, te boobu ba léegi nag ñi ngi koy wax, kenn dégluwu leen. Aminata Ba.
Yoon bi dox diggante commune bu Yeumbeul Nord ak bu Wakhinane Nimzatt nekk nag ci anam bu jéggi dayo. Ñi dëkki ci Yeumbeul Asecna daal di génn nag ngir daal di ñaawlu coono yi nga xamante ni moom la ñuy dund ay at ki léegi ndax bi la yoon. Papa Daouda Samb dëkk ci Yeumbeul Asecna.
Pour ñu defar suñu tali bi nga xam ne tey ji yàgg na depuis presque 15 ans, 20 ans nii la mel. À partir de 17 heures, 18 heures, benn oto du dem, benn oto du dikk, dafay créer embouteillage. Fii benn choc boo xam ne amoon na fi, tali bu bon moo tax moo loolu am, parce que oto yi ñoo doon génn ba mu fël ñaari xale, benn xale bi dafa mujjee disparaître, beneen xale bi tey jii mu ngi fi ànd ak laagoom.
Ci jamonoy nawet bi, yoon bi nag ngir daal di koy jël doon jafe-jafe ndax dafa gën a yàqu. Salifal di bàjjenu gox moom nag muy fësal njàqareem.
Tali bii nawet su jotee day am problème, oto du jaar, dara du jaar. Tali bii képp kuy ñibbi Yëmbal, benn baraak, cité yi yëpp il faut nga jaar sa tali bi. Tali bi bokk na si tali yi nga xamante ni tali yu gën a mag si la bokk, moo tax dañ koo war a defar comme ni ñu defaree yeneen tali yi.
Ñi dëkkee ci ASECNO di woo nag maire ñaari communes yi bu Yeumbeul Nord ak Wakhinane Nimzatt ak ministre bi yore wàllub infrastructure routière yi ngir ñu daal di defaraat yoonu gàddaay bi.
Ñun nag zone bi ñu dëkk nag frontière la, ndax boo dee xool Géejawaay ak Yëmbal ñoom ñoo ñu sekk. Boo demee ñu ni la mairie bi moo war a defar tali bi, boo demee ñu naan la mairie bi moo war a defar tali bi. Ba pare tamit ñu interpellé ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, moom mi nga xam ne moom moo yor ministre des infrastructures. Sonn nañu ci affaire mairie yi, dem fii dem fii.
Ñàkkub éclairage public dem sax ba daal di indi ñàkkub kaaraange ci seen gox bi nekk beneen jootu ci ñi dëkkee ci Yeumbeul ASECNA. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba wax si beneen ñaxtu di ñaxtu chauffeur clando ya nekk ca Kamb, nekk ca kër Mbay Fall. Ñoom nag démb ba léegi dañoo gaare seen woto, daw ñu. Li ko waral dañ leen fa bëgg jële te nee noonu du ci dal seen garage boobu la ñu am, tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di jóg ci mbir moomu. Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Ay client yu def ab rang bu gudd, ay woto yu ñu gaare, ay chauffeur yu dajaloo di amal ab réunion lañu nemmeeku ci garage Kër Mbay Fall. Li waral bile situation moo di chauffeuru taxi clando yi dañoo dakkal dem bi ak dikk bi, mu doon lu metti lool ci client yi.
Clando yi amal nañ njëriñ, ñi ñuy fayeku lan 30, jaroon na lu mu bon bon jaroon na 500 ndax suñu sécurité bopp. Kon bu nee nañ leen fi jëlee, ñun ñooy ñun.
Problème bi mooy Clando yi suñ dawuñu fii, même bu dul xale yi, maire yi lañ ciy gën a yërëm quoi. Ñoom dañuy sonn fii, wóorul quoi, day xaw a tar. Mais suñ sañoon ñu xool nuñ ko doxalee ba clando yi mën a daw, ñun ñi nekk si jàmm quoi. Suñ ñëwee dañuy sonn ba duñ ko mën a dox.
Chauffeur clando yi ñoom li ñuy naqarlu moo di liñ leen bëgg a jëlee ci garage clando boobee.
Parce que ñun ñett yi ñooñu ñor: terrain de football, cimetière yi ak garage. Ñetti ñooñu moo tax dëkk bi di xeex. Buñ ko amee, li ci des mën nañ koo bàyyi ay nit ñu séddale ko.
Njiital kuréel gi ëmb askan wi yeewoo ca kàmb Kër Mbay Fall ñëw ngir indi njàppaleem ci chauffeur clando yi, mu ngi xamle ni jëlee fa bile garage clando dina jur ñàkk kaaraange ak chômage.
Garage bi nekk tey jii di absorber jeunes yoo xamante ni ñu ngi fi di liggéey, di daan seen doole suba ak ngoon. Donc ñooñu dañ leen war a sóoraale su bare. Donc garage bi fu mu jógee mooy que donc agression ñëwaat na si dëkk bi, dafay ñëwaat parce que xale yi bu ñu deful dara doon di leen def leneen loo xam ne bëgguñu ko.
Chauffeur taxi clando yi di xamle ni dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba des ci seen garage boobee, ndax bu ñu leen fa jëlee ay téeméeri téeméeri borom kër ñoo ciy ñàkk seen liggéey. Loolee waral ñuy woo seen ministre de tutelle ngir mu saafaraal leen bi la jafe-jafe ci num gën a gaawee.
Ndeye Ndoumbé Diop, mu jógee Dakar dañuy dem ba Fatick. Foofu nag lu ëpp 3 millions yére ci yére, lu toll ci 3 millions ci yére, naka noonu tam xaalis bu toll ci 1 million ak genn wàll, moom nag lañ daje ci sama dajale ci semaine bi ngir jàppale ko ñi loru ci mbënn yi ca Touba. Taalibe murit yi ak tijaan ñoo def lu ni mel, tax sax ba ki nga xam te ne mooy ki toogal xalifa général des mourides foofu la ca Fatick daan nag woon def bilan bi jëm ci ndimbal yi ngir ñi loru ca mbënn yi ca Touba. Dañu koy déglu moom représentant xalifa général des mourides ca Fatick, El Hadji Guèye Dieng, ci micro Aminata Goudiaby.
Sunu borom li mu dogal ci Touba muy am mbënd, génne ay borom kër, am ay yàq-yàq mu fa def. Sëriñ bi jóg ci boppam, waxuma la joxe ndigal, waaye participer wàllam ci jàppale ñuy loru ci mbënd mi. Joxe ndigal na kuy taalibe lu ci mën a jàpp na ci jàpp. Pour bëgg a jëfe ndigal, ñun tamit ñu woote woo bokki taalibe yi ñu bokk région bi, yi ci commune bi, yi ci département yi, rawatina fédération yi nekk boori Nguy, fédération bi boori Fimela ak mbooleem fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune bi. Ñu woote woon doon dajale luñ jëfee ndigal ndax wàllu suñu bokki Touba yi ci mbënn mi. Xër gi taalibe yi xër ci Sëriñ Bamba, bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Touba, moo tax joxin wi dafa demee noo xam ne sax daf lay yéem. Yàlla dogal na fi ñuy wax ak yéen tey, ci semaine bii dong lañ joxe ndigal li, waaye dërëmu murid yi ak ñaari dërëmu murid yi dem na ba tey fi ñuy waxee nit ñi. Bu ñu xaymaa li dem ci yëre yi ëpp na 3 tonnes, dàll yi lim bi bari na trop, sans compter xorom si ak ay saabu ak javel ak yeneen jumtukaay. Maanaam bi ñu joxee communiqué bi, da ngay gis koo xam ne kii day dem ci valise am wala ci armoire am, yëre yi gën a baax ca lam am wala ca la njaboot am ci lay jël indi. Gannaaw murid yi am na suñu bokk tijaan yoo xam ne sax indi nañ seen i barkeel.
Nekkoon El Hadj Dieng Gueye di nag ki nga xam ne moo toggal xalif général des Mourides ca Fatick. Fekk jamono jooju te Matam ak ñi loru ci mbënd yi foofu gannaaw bi fleuve Sénégal bi débordé. Am na nag ñeenti ministre yoo xam te ne ñu ngi leen fay xaar tey jii ngeen nag dem ci wetu askan bi, masawu leen waaye tamit jàppale leen. Leeraleeg Ali Bandel Ñang.
Délégation bi le bokk na ci ñoom ministre bi yore wàllum infrastructure, solidarité nationale, wàllum wér-gu-yaram, waaye itam wàllum microfinance. Jamono bi ñuy ñëwee ci Matam nag dafa tombeek diwaan bi loru bu baax a baax ci mbënd mi. Ren kenn umpalewul ni mbënd mi dafa bëri lool gannaaw bi dexub Sénégal gi daal di feese bu tuuru da wutali dëkkuwaay ci li nga xamante ni moom lañ fi mën a jàpp ci yàqute gannaaw yoon yu dagg, ay pont yu détérioré wu, ay toolu ceeb yu inondé, waaye itam ay dëkkuwaay yu bare bare yii daanu na yële ndox mi dàq na seen ay borom ba ñu daal di leen di recaser ci ay école. Mission ñeent ministre yi nga xamante ni ñu ngi ci Matam waxtu wi ñu ngi leen di xaar fu ci mel na Ndouloumadji, Ngidjilon, Jamel, waaye itam daañu dem ci département bu Kanel fa nga xamante ni askanu Lobali, Padalal, Cempeng, Wodobere ba léegi ñu ngi xaar ndimbal gi war a jóge ci nguur gi te ministre bi yore wàllu hydraulique ci tukki bi mu fi mujjee amal xamle woon ko askan wi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogou.
Di lay dalalaat jàmm gannaaw congé bi, ba noppaliku nga bu baax.
Jërëjëf Hadj, noppaliku naa bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla. Li ñu koy door ak Tchad, foofu nag li nga xam te ne mooy Reed Brody, ñu ràññee ko lool ci wàllum xeex ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi, moom lañ génne ci réew ma.
Mu nekkoon jamono bi nga xamante ne mu ngi doon waajal ab conférence de presse foofee ca N'Djamena. Ambassade bu États-Unis invité woon ko foofu ca capitale wu Tchad ngir mu daal di fa présenté téere bi nga xam ne moom la jagleel Hissène Habré, jaar-jaar yi fu mu jaar yëpp kon ba daal di egsi ci procès bi nga xamante ne amaloon nañ ko fii ci Ndakaaru. Yeneen i leeral ak Awa Mbaye.
Xibaar yaa ngi tukkee ci correspondant bu RFI ci N'Djamena. Nee na conférence ba muy waaj a door la police ñëw débarqué ca salle ba, jël ki nga xamante ne mooy Reed Brody, jël ko yóbbu ko. Reed Brody di ab avocat américain am 71 at. Bi ko takk der yi taggee loxo nag, dañu ko dugal ci ab woto, yóbbu ko fi nga xamante ne foofu la service renseignement tchadien yi nekk. Foofu lañ ko jëlee, yóbbu ko directement aéroport, yàpp ko ci vol Air France mu jëm Paris démb ci ngoon. Njiital association victime yu Hissène Habré, Clément Abaïfouta, moom mi ngi ñaawlu lii mu jàppee ne gàcce la ci réew mu mel ni Tchad, te ba waxtu wi amul benn kilifa boo xamante ne yéy na ci yàb bi yëkkati ci ay kàddu ci lu xew mooy Reed Brody mi nga xamante ne dañu ko dàq, génnee ko ca biir réew ma. Ñoom kilifa yi ñu ngi waxtaane li nga xamante ne mooy fexe ba delloosiwaat ci Tchad ki nga xamante ne moo fi nekkoon président di Hissène Habré, ndax moom faatu woon na ba ñu roboon ko fii ci Ndakaaru, waaye dañu ko bëgg a delloowaat ci réewam ba noppi ragg ab deram ci ginnaawam ngir lépp rafet. Njiit ya tamit ci réewum Tchad waxoon nañ ne ci weeru février bi weesu ne daañu versé lu toll ci 10 milliards ci franc CFA ngir dàmp ñi ñu jàppee ne ñoom ñooy victime u Hissène Habré.
Jërëjëf Awa Mbaye. Xaaj njogu ñu daal di wutali Nigéria. Gën kaa néew 16 nit ñàkk nañ seen bakkan ci suuxub ab bateau ca fleuve Niger bi. Am na yeneen 10 nit yoo xamante ne gisaguñu leen ba fu ñu toll ni. Bateau bi mu ngi yebaloon lu jege 300 ci ay passagers. Ñu ne nag ci ay xibaar am na ay plongeur ci diwaan yooyu le yi tax daal dinañ gis lu ëpp 100 nit yoo xamante ne mucc nañ ci boobule jéeya. Leeral yi Seydou Nourou Ba.
Ay néewu ñaari soxna ak 14 ci ay góor la ñu daal di fekk, bu ñu sukkandikoo ci porte parole bu agence bu yor lépp ci wàllu wàllu ngir état bu Niger. Bilan bi sax mun naa yokku, ndax bateau bi doon na yóbbu lu jege 300 ci ay doomi aadama ca bët saalumu réew ma. Lu ci ëpp nag di ay soxna ak ay tout tànk doon dem ngir màggal guddi yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci nag jamono jile xamuñu li waxal accident bi, waaye nag ñi doon plongé bateau bi nag dafa amoon ay jafe-jafe ak talaata bi weesu ba timis weesoo. Ay nag l'accident ci ay bateau dañ koy faral dégg ca Nigéria, rawatina sax ci jamonoy nawet. Ci septembre bi weesu am na benn bateau boo xam ne dafa daal surchargé woon, moom moo daal di suux, doon yóbbu lu mu néew néew 50 doomi aadama, te sax ay baykat lu ëpp 40 ci ñoom ñàkk seeni bakkan ci ndox mi.
Seydou Nourou Ba na dañuy dem ba France wax ci mbirum professeur Didier Raoult, di professeur bu nu ràññee ci wàllu médecine foofu ca France. Tere nañ ko nag mu daal di def liggéey boobu diirug 2 at.
Dogal bi mu ngi tukkee ci chambre disciplinaire nationale de l'ordre des médecins bu France. Dañ ko daal di teg ay daan, moom professeur Didier Raoult, ndax li mu doon jëfandikoo hydroxychloroquine bi ci jamono Covid 19. Mu di xibaar bu tukkee tey ji ci suba ci yéenekaay bi di Le Parisien. Liñ koy tuumal kon moom professeur Raoult mooy dafa daal di jalgati ay article code de la santé publique bu France yu bëri, bokk ci ñoom kon daal di jëfandikoo traitement boobu jëm ci hydroxychloroquine ngi faj ay nit ci lu jëm ci Covid 19 bi, te amuñu ci benn donnée scientifique bu wóor. Chambre disciplinaire nationale boobu de jëloon na ko, jëkkoon na ko teg ay daan ci weeru décembre atum 2021. Benn blâme rek la ko defoon, waaye ordre des médecins dafa jàpp ne sanction boobu dafa néew trop ci mbir mi nu mu grave, moom professeur Didier Raoult li mu def.
Dem ba Israël, foofu nag armée bu Israël di wéyal ba léegi nii bombardé yi muy amal ca bët gan bët salimu Beyrouth di Liban.
Waaw, am na ñetti frappe yu bees yoo xamante ne daal dinañ ko amal niki tey jii ca bët saalumu Beyrouth. Foofee ñu ne fiefu Hezbollah libanais bi la. Am na 6 nit ñi ñàkk seeni bakken gannaaw yooyu les frappe, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar. L'armée bu Israël daal di xamle ni moom itam déployé na ay unité d'infanterie, waaye itam ay blindé yu yokk ay blindé kon foofee ca bët saalumu Liban. Waaye nag mu ngi nemmeeku ne am na 8 ci ay soldats bokk ci ñoom yoo xam ne ñàkk nañ seen bakken foofee ca Liban.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Ndiogou.
Li ñuy waxtaanee ci wàllum football ba léegi mooy mbirum Aliou Cissé bi nga xam te ne jëlee nañ ko ci bopp équipe nationale. Ay nit ñu seen xel mu màcc ci wàll wi di Def bilangam ak tamit ëllëgu équipe nationale.
Ñu njëkk ci ànd ak Soda Thiam mi doon waxtaan ak Ferdinand Coly ci Aliou Cissé, jaar-jaaram ak nañ ko jëlee ci équipe nationale ak ëllëg bi ci naka lañ ko fas yéene doxalee. Ñu déglu Soda Thiam.
Tekki ndombal tànk Aliou Cissé ci banc gayndek Sénégal yi ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Ki nga xamante ni naataangoom la woon ci sélection bu Sénégal, moom nag ñaawlu na ni ñu tekkee ndombal tànk Aliou Cissé. Ferdinand Coly.
Aliou Cissé devait partir après le titre de champion d'Afrique.
Aliou war na dem ba mu gagné Coupe d'Afrique bi, wante nag xam nga équipe nationale moom dafa nekk loo xam ne suñu deret la nekk, moo tax bàyyi ko dafay xaw a jafe. Waaye ni ñu ko génnee ci équipe nationale bi daf ma xaw a bett, ndax mënoon nañ ko delloo njukkal ba noppi soogam di ko génnee. Ni ñu ko génnee moom dëgg-dëgg rafetul.
Lui rendre hommage, j'aurais préféré qu'il parte d'une autre manière que de cette façon.
Moom vice champion 2002 bi nag yokk na ci ne Aliou Cissé ak lépp lu mënti am war nañ ko sargal bu baax bu ñu xoolee fi mu jëlee équipe beeg fa mu ko yóbbu.
On sait d'où il est parti en
Xam nañu bu baax fa mu jógee ak équipe nationale bi ci atum 2015 ak jafe-jafe yi ci amoon yëpp. Mu ñëw dëggal boppam, liggéey ba jox ñu suñu Coupe d'Afrique bu njëkk. Loolu kenn du ko fàtteti. Teg ci ay qualification yu tegaloo ca Coupe du monde ya ca Russie ak ca Qatar, waaye itam ay qualification ci CAN yi nga xam ni jot na fi jàll yëpp. Te itam yàgg na teg équipe Sénégal bi ci kaw bopp classement africain bi. Kon faw ñu nangul ko ni jàmbaar tigi la.
Quand même reconnaître le travail accompli.
Ak jongante yi nga xamante ni Sénégal war na cee jublu, tax na ba Ferdinand Coly xamal ñu ne fi mu nekk nii faaw ñu baral mbir yi.
Sachant qu'il y a des matchs.
Léegi nag faw ñu jàll gaaw ci liggéey bi ci des, fexe ba joueurs yi mën a dundaale ak loolu ngir ñu jubbantiku dugg ci jogante yi ñëw, ndax am na solo lool fii léegi ñuy xam nag kan moo koy wutu.
Il va prendre les rênes de l'équipe nationale.
Gannaaw nag ba ñu firndelee niki démb ni Aliou Cissé tekki na ndombal tànkam, bëri na ci ay joueurs yoo xamante ni réagir nañ ci réseaux sociaux yi ngir delloo ko njukkal.
Ku ka wuutu ca bopp équipe nationale, Momar Thioune ni bu sañoon ci ñii la ñuy tànn.
Lépp loo gis ci àdduna, ñi nga xamee ni ñoo fi nekkoon dafa am liggéey bu ñuy def, te bu ñu demee ñeneen wuutu leen. Waaye nag nit ku dem nit a lay wuutu. Donc Hervé Renard baax na, am na loo xamee ni mën na ko, fu mu jaar gagné na fa trophée. Waaye nag man su ma sañoon daal, ñi ngay doomi réew bi te nga xamee ni am nañ capacité te mën nañu koo def, nañ leen dimbali ñu jël, parce que li ñuy wax naan mbirum réew, doomu réew moo koy defar. Kon nag léegi nañ jël diggante Habib Beye wala nu mu tëti Omar Daf, surtout que nag Omar Daf moo doon premier adjoint pratiquement bi nga xam ne Aliou jox nañ ko équipe bi. Loolu nag lu am solo la. Kon nag Omar xam na joueur yi te it ma ngay liggéey ci biir boobu foofu. Beye tamit ma ngi fay liggéey. Man daal ci li ma jàpp moo di que pour que mbir mi li nga xamee ne mooy baag bi jëm ci biir teen bi bañ a dagg, il faudrait que ñu mën a jël colis bu rafet jaarale ko ci mu dem. Colis bi mooy lan? Ñi nga xamee ne xam nañ footballu Sénégal, vivre nañ ko, sol nañu maillot bi, dem nañ ba nekk ay encadreur, nañ leen gëm, wóolu leen, jox leen ñu liggéey, te it ñu bañ a yàkkamti. Liggéey bi ñuy def mën na am solo, mën na baax lool. Ka muy Daaf, ka muy Béy, ku ci nekk ci ñoom ñaar, kuñ ci mënti jël rek war na nekk ndam pour Sénégal.
Wéy wax lu soxal football tubaab yi ak Europa League, ñaareelu bëccëg bi ñu koy amal tey.
Tottenham ak Makhtar Sarr dañoo dem fekk équipe bi di Ferencvaros. Lazio bu Boulaye Dia dafa joué ak waa Nice. Slavia Prague laaleeg waa Ajax d'Amsterdam. Manchester United mu nga jëm fekki Porto ca Portugal. Glasgow Rangers dafa daje ak équipe bu Lyon. Am na ci yeneen jongante yu bëri yu war am tey ci ngoon, waaye duñ ci tënk rek yooyu jongante. Yeneen itam des ko mën a topp ci télévision tubaab yi. Bu ñu demee ba boori 21h, ñu joxe résultat yi.
Incha Allah Diagne, jaajëf jaajëf.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci diggante police ak tribunal fa la journal yi xëy langale. Bokk ci ñoom ñi xëye wàllu yoon, journal Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bi ñu ko convoqué démb police ci yor yor gi, ba mu demee ñu auditionné ko ba noppi, bàyyiwuñ ko mu dellu ngéyeen. Dañu ko tëye ci garde à vue ngir war koo defeere mu dem gise ji ak procureur. Keneen kam fa fekk di Cheikh Yérim Seck, moom it Le Quotidien nee nañu defeere woon nañ ko démb, waaye retour de parquet lañ ko defaat, maanaam dañu ko delluwaat police mu fanaan fa ngir su xëyee war a delluwaat tribunal. Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk la Sénégal, journal bi dañuy wax ne ma nga ñu garde à vue ndax tuumay joxe xibaar bu dul dëgg, mu di diffusion de fausses nouvelles. Tribune na ko diffusion de fausses nouvelles kay amu ci. Li am moo di premier ministre Ousmane Sonko génn na wax ay waxam, Bougane Gueye Dany génn weddi ko. Loolee rek moo tax ñu bëgg ko yóbbu kaso, waaye du leneen. Yéenekaay bi nañu bañ koy convoqué moom Bougane Gueye Dany, ñetti mbir lañ ko doon toppe, muy diffamation, injure publique ak diffusion de fausses nouvelles. Waaye bañ ko auditionné ba noppi ci la ñu teggi ñaari tuuma yi, muy tuumay diffamation ak tuumay injure publique, di ko toppee tuumay diffusion fausse nouvelle. Te nag amul fenn fu ko enquêteurs yi wane luy firndeel diffusion fausse nouvelle gi ñu Koy waxal waxi Ousmane Sonko yi mu weddi ba tax ñu convoqué ko. Yéenekaay bi nañu bañ ko laajee, joxe na preuve yi mu sukkandiku ba weddi ko. Ñu ne ko ndax tey bu ñu demee ba ci biir gis ne li nga wax amul, ndax di nga jéggalu? Bougane Gueye Dany ne leen xalaatuma ko. Ak jéggalu bu waree am, ñi mu war mooy fonctionnaire yi manipuler chiffres yi. L'Observateur mi xëy di ñu baaxee détails yi aju ci audition bi ñu doon defal Bougane. Xamal nañu ne bi ko enquêteurs yi dégloo ba pare, tàppe seenu PV teg jox ko ne ko signal, Bougane dafa lànk ne du ko signé. Les Échos bind ne Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck li leen di yor du lu ndaw. Les Échos mi laaj ndax ñoom ñaar seeni dossier du mujj instruction. Mi ngi ñuy wax ne kii di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck seen benn tànk ma nga ca kaso ba. Cheikh Yérim Seck ak fa mu jógi ba weddi wax Ousmane Sonko yi ci li mu waxoon ne déficit budgétaire bu réewum Sénégal mi ngi toll ci 10 %. Source A xëy na dañu ko wax ci xëtamu njëkk. Dakar Times ne ko bu bëggee dégg dëgg daal, état de droit moo tàmbalee na sax ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Arrêté convoqué gi ñuy def jëme ci ay journaliste ak i opposant, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne Sonko ak Diomaye dégguñu ca jàmm, ne muy waa ATEL di waa Takk Wàllu Sénégal ba ci waa CAP ak waa Reporters sans frontières. Yéenekaay bi ne ñu ñoo ngi koy ñaawlu. Journal L'Info nañu tir groupé la gaa ñi def jëme ci seen kaw. Ñii ñaawlu la xew. Yéenekaay bi jukki na ci Moundiaye Cissé bu ONG 3D, di ñu ci jukkil Seydi Gassama, di ñu ci jukkil waa ATEL ak waa coalition Takk Wàllu Sénégal. Muy Bougane Gueye Dany di Cheikh Yérim Seck, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar ne ba ñu leen di auditionné, li ëppoon ca laaj yañ leen doon laaj mi ngi tënku woon ci waxi Ousmane Sonko yi ñu weddi. Coordination des associations de presse di CAP ak Reporters sans frontières, journal bi nee nañu ñoo ngi sàkk ñu bàyyi Cheikh Yérim Seck mu dellu cekkeen. Ñu gis ci xët mu njëkk Point Actu déclaration bu Reporters sans frontières, ñu fay xamle ne li ñu jàppoon ne wane na su fi bëggee wun ni waat dafay jar ñu ñaawlu ko. Waa Takk Wàllu Sénégal yi seeni déclaration mi ngi ci Point Actu. Nee nañu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba ñu yegsee ci nguur gi ba léegi juguñu ci di def lu yàq démocratie réew mi. Anki dina kay nañu nguur gi fi jóge di goog Macky Sall la ñu ko doon ŋàññee mu di jàpp nit ñi tëj ci kaso yi ndax délit d'opinion, maanaam wax sa xalaat. Ñi fi nekkit aw nañu yoon wi ñu jël ñoom ñi ci régime bu bees bi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne buñ ko wàccul mën na leen a yàqal lu bare bare ci élection législative yi ñu jëm. Journal Public mi seetlu ne gëm ak bëgg gi askan wi defoon Diomaye ak Sonko mi ngi wàññee ko xaat. Mi ngi ñuy wax lu ko waral. Nee nañu bokk na ci seen projet bi ñu fi digge woon, gëmloo ko askan wi, askan wi gëm ko, dem ba ca biir gis ne projet bi xottu kese la, dara nekku ci. Bokk na ci ay discours yu arrogant te maladroit yu ñuy gis ci ñoom. Bokk na ci nit ñi ñuy xañ seeni liberté. Ñu ne déet na waaye heure bu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk yokk yu jéggi dayo, dëkk bi amul kaaraange, insécurité, chômage bi di gën di yokk, géej gi dëkkee rey ndax jeunes yi jëlaat gaal yi, tali bi di rey ndaxi accident, ëllëgu réew mi lëndëm këris. Ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale Sénégal bu football yem na fi. Journalisé ko nañu waa ministère des sports ñoo ko dàq dàqin wu ñaaw. Dañoo bàyyi ba 3 fan rek des ci mu war a publier ab listam, ñu ne ko abal ñu. Walf Quotidien nañu tan ak fa ñu ne moom la ñu sukkandiku ba tax ñu dàq ko du waxi dara, ay argument yu woyof la ñu joxe. Source mi xëy dellu si ak ñun ci liggéey bu am solo te rëy te rafet bi Aliou Cissé liggéey ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Teg na ci di ko gërëm ba naan ko Aliou merci, gàcce ngaalaama.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey li ñuy waxtaanee jëm ci ëllëgu équipe nationale ak tamit mbirum Aliou Cissé gannaaw bi ñu ko dàqee ci bopp équipe nationale, moom sélectionneur bi. Ngir jàngat lu ñu mel nag, daañu ci ànd ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye Thiam jiite ANPS, di mbootaay gëmb taskatu xibaar yëngu ci wàllum tàggat yaram ci Sénégal. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan bi ak Ibrahima John, moom tamit di su naataango taskatu xibaar di yëngu ci wàllum tàggat yaram. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogu, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Dañuy tàmbalee ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye, lu jëm ci wàllum dàqin week ak dàq gi yëpp daanaka waxtaan nañ ci, jàngantañ ko. Li ci des mooy ëllëg bi. Suba sax ci xibaar si la fédération war a wax kan wala ñan la ñuy dénk gum équipe bi. Ay tur yu bëri ñu ngi koy wax jamono ji, bokk na ci Pape Thiaw mi nekk adjoint Aliou Cissé, waaye tamit Habib Beye, Oumar Daf, ba ci sax français bi di Hervé Renard. Yow, kan nga gis ne moom la ñu war a teg gannaaw bi ñu fi jëlee Aliou Cissé?
Jërëjëf Alaji Ndiogu. Ñi nga lim bi yëpp war nañu mun a yore équipe nationale bu Sénégal, parce que quand même li bon mooy xalaat ne yow man su ma fi jógulee rek désert la, kenn mënuma wuutu. Amul kenn ku indispensable ci àdduna bi. Da ngay béy sa waar, boo paree nga jox sa beneen morom mu ñëw. Lenn rek laa ci mun a wax: équipe nationale Sénégal tolloo na fenn foo xam ne tey jii boo koy diriger quand même il faut nga am ay yenn qualité. Surtout lu ci bokk mooy caractère bi. Aliou Cissé mun nga ko wax lu la neex, sauf que ñàkk na caractère. Donc dafa nekkoon kenn koo xam ne au moins képp ku doon ànd ak équipe nationale du Sénégal ni gis nu mu doon doxale, nga xam ne nit ku amoon fulla, amoon fayda, amoon caractère. Te loolu tàmbaliwu ko rek ci bu mu nekkee entraîneur. Aliou Cissé, bu mu nekkee capitaine équipe nationale bu Sénégal, moment boobu la gënoon jafe parce que de forte personnalité ñoo nekkoon ci équipe boobu. Boo nekkee capitaine El Hadj Ousseynou Diouf, Khalilou Fadiga, Ferdinand Coly ak ñeneen ak ñeneen personnalité yi fa nekk. Donc boobu.
Gisoon nañ ci moom déjà leadership bi nga xam ne kii ëllëg ci biir bu buggee nekk entraîneur dina ko mun a nekk. Te bu mu ko nekkee aussi, gis nañu premier acte bu mu posé bu ñu demee Havre football foofu contre Ghana, gagné ko 2-1. Football contre club boobu aussi tudd Havre, gagné ko 2-1. Moment boobu am na ay joueurs sax yoo xam ne ñu ngi tuddoon Papiss Demba Cissé, Demba Ba, Moussa Sow, Pape Kouli Diop ak ñeneen ak ñeneen, nekkoon de forte personnalité. Gars yi da ko doon caricaturer sax di ko woowee Yaya Jammeh. Donc mais dafa jël équipe bi, assainir ko, tabax ko ba jox Sénégal raaya bi nga xam ne au soir du 6 février 2022 boo xam ne kenn dootu ko fàtte.
Tey jii tamit ay personnalité mi ngi ci équipe bi, ku mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak ñeneen. Ce qui signifie que ki war a yor équipe bi tamit war na mel comme Aliou Cissé, am caractère, am fulla ak fayda pour mu mën a dox, su ko defee li ñuy xaar ci moom mën mëntal ko.
Absolument, même su fekkente ne comparaison bi n'est pas tenable, parce que quand même différence bi am diggante génération 2002 bi ak génération bi actuelle bokkul, ce n'est pas la même chose. Ñëlee ñoo ëppoon ay vedette, ñëlee ñoo ëppoon ay star. Tey jii nii ki nga mën a woowee star ci équipe nationale du Sénégal, incontestablement kii la, kii Sadio Mané la. Te kooku dañuy naan sax yoram, teeyam, tëgginam, dafa nekk benn joueur bu xaw a extraverti. Waaye boo jëlee ñëlee, Khalilou Fadiga munoo wax ne du star, Khalid El Hadj Diouf munoo wax di star, Salif Diao munoo wax ne di star. Koo ci gis ci ñoom, c'était une très grande personnalité, c'était une très grande tête yoo xam ne nekk ak ñoom, diriger leen, nekk seen capitaine pendant des années. Loolu il faut nga tudd Aliou Cissé pour nga mun ko def. Je ne suis pas en train nag de dire que bu nekkul Aliou Cissé kenn mënu ko. Loolu tamit nag kenn waru fi saaga intelligence des gens. Ñi nga fi lim tey jii war nañ ko mun a def. Ku mel ni Habib Beye war na ko mun a nekk, ku mel ni Oumar Daf war na ko mun a def. Man dem naa sax ba benn moment bindoon naa benn texte boo xam ne dama ko doon tuddee, du chauvinisme sax, dama ko doon tuddee Sénégal dafa nekk tey jii l'Allemagne de l'Afrique. Parce que boo xoolee, soo demee Tugal, soo demee léegi aujourd'hui Belgique, mun nga gis les Sadio Demba, mun nga gis les Mbaye Leye. Boo demee au niveau africain, Tout Puissant Mazembe a été dirigé par un joueur boo xam ne ancien international, Lamine Ndiaye. Amara Traoré jóge na fii dem fële ca Guinée, jaay foofu compétence am. Boo gisee Youssou Dabo def na fi jaloore, boo gisee Cheikh Gueye, boo gisee Malick Daf, boo gisee ñeneen ak ñeneen, ku lim juum, ñooñu ñëpp c'est des très grandes personnalités. Mais équipe nationale bu Sénégal bi moom, wax dëgg Yàlla, man li ma ci gis, ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ànd ak ñoom, il faut que nga am nit ku nekk caractère, surtout période bi ñu nekk nii. Période de transition lañ nekk, parce que dafa am ñoo bëri ñu fi nekk léegi nekk ay cadre, ñooñu ñëpp fii ak un an, 2 ans dinañ céder la place jox ko ñeneen. Donc transition boobu nag, il faut nga am courage pour prendre des mesures yoo xam ne dañuy imposer wu si képp koo xam ne day bañ changement am, parce que changement moom amul kenn ku ko bëgg. Mais il faut nga am caractère, foofu laay waxee, pour nga am benn personnalité boo xam ne dina am capacité de prendre des décisions yoo xam ne Sénégal 2025 wala 2027, incha Allahu rabi, dina am une nouvelle Renouvellement, absolument, et c'est extrêmement important.
alternance générationnelle.
Et gis nañ ko léegi ci équipe bi sax, au niveau de l'équipe nationale du Sénégal, ñu bëri, journalistes yu bëri ñu ngi commencé di nga ñu naan: est-ce que Aliou contrôle aujourd'hui son vestiaire? Lu tax ñu koy wax tey? Parce que dafa am lu xew. Am na ay joueurs yoo xam ne ay cadres lañu, fii lañ nekkoon, léegi am na de jeunes loups qui viennent, qui bousculent. Loolu fu mu munta am ci aduna bi aussi, généralement day am ay résistance. Donc résistance yooyu noonu, nga am ku am caractère.
Abdoulaye, Abdoulaye, ñoo ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak Ibrahima John. Ibrahima, ci laaj boobu jëm ci kan pour wutu Aliou Cissé, loo ci wax?
Tur yi ngeen lim sànq yooyu yëpp, pour comme ni ko Ablaye waxee, jàpp naa ni ku ci nekk am nga luy loo am ci ay argument pour que ñu mën la jox équipe nationale. Donc pratiquement ñi ñu wax yëpp ay Sénégalais lañ. Kenn lañ ci lim mu nekk étranger, muy Hervé Renard, mais mën nañ wax aussi que ni Sénégalais la par adoption, parce que xam nañ lu ko lié ak suñu réew. Donc tey jii fédération moo war a def choix bu baax. Comme ni ko Ablaye waxee, équipe, vestiaire bi dafa am caractère bu entraîneur bi war a mën a am pour gérer ko, parce que li ngay gis ci terrain bi, vestiaire bi daf ci am njeexital bu baax, ni muy dundee, ni ñuy nekkee. Te loolu, quoi qu'on puisse dire, comme ni mu ko waxee aussi, Aliou Cissé dafa indi une rigueur au sein de la sélection. Dans la tanière, bu njëkkoon peut-être doon nañ dégg ay affaires extra sportives, mais avec Aliou Cissé loolu pratiquement dégguñu ko. Donc tous les joueurs dañ doon entrer dans les rangs, disciplinés et tout. Sur le terrain, on voyait que même un joueur bu fekkee dafa am ay faiblesse, quand même da doon joxe lu mu am yëpp. Donc Aliou Cissé jot na def loolu. Léegi nag foog nga trouver keneen ku xamante ni day mën a maintenir loolu au moins, parce que bu fekkee ni il n'y a pas de la discipline dans la tanière.
Entraîneur bi bu newoon sax Pep Guardiola, yenn résultats yi du ko am.
Yow, préférence bu ñu doon wax préférence.
Bu doon maay tànn, damay préférer jël doomu Sénégal parce que tey
Justement, foofu laa doon bëgg ñëw sax par rapport à préférence bi. Gis nañu ne expertise locale def nay preuve. Aliou Cissé mooy entraîneur bu njëkk bu tax ba Sénégal gagné Coupe d'Afrique. Tey bu ñu delloowaatoon par exemple jël Hervé Renard, est-ce que du doon dellu gannaaw pour Sénégal?
Waaw, mën nañ wax loolu, mën nañ ko gisee noonu. Ma moo parce que man mii sax dama gëm ni fi mu toll nii suñu techniciens locaux yi liggéey nañ luy tax ñu war leen a mën a faire confiance. Aliou Cissé, certes, jox nañ ko équipe nationale moment boo xamante ni mënuñu ko woon sax considérer comme un technicien local, parce que au plan local joti ci budul woon équipe nationale olympique bi mu àndaloon dans les clubs et tout, mënuñu ko waxal une carrière bu mag a mag. Mais quand même fii am nañ ñu xamante ni au plan local def nañ une certaine carrière. Avec les équipes nationales aussi am na lu ñu jot a wane. Am na aussi doomu Sénégal yu mel ni Malick Omar Daf, yu mel ni Habib Beye, yu nekk fële ca France di wane lu xamante ni war na mën a tax ñun ñu am yaakaar ci ñoom. Donc man jàpp naa ni ci tur yooyu ñu fi lim, am na ñeneen, am na Youssouf Dabo, am na ñeneen ak ñeneen ñu xamante ni pour man war nañ mën a def appel à candidature. Kan moo bëgg jël équipe bu Sénégal? Ñoom ñëpp ku ci nekk nga déposer sa dossier, wax say argument, lan nga yaakaar ne boo ko indee équipe bi dina maintenir au sommet, parce que la question c'est fondamentale, c'est ça. Il y a une dafa am une transition boo xamante ne day am forcément, parce que on a beaucoup de trentenaires yoo xamante ni d'ici quelques années dañuy dem. Il faut que transition boobu ñu opérer ko de telle sorte que suñu résultat du wàcc. Tey sénégalais dañoo habitué wu éliminatoire dem facilement en Coupe d'Afrique. Dañ habitué wu léegi fi mu toll nii Sénégal waratul toog di comme li ñu daloon dem Coupe du monde 2002, toogaat ba 2018 doog a demaat. Loolu waratu ñu dal. Coupe du monde bu ne war nañu mën a dem, d'autant plus que Afrique minimum dina am neuf représentants. Donc Sénégal nga war ko mën a boole ci neuf représentants yu Afrique tous les 4 ans, loolu jaaduwul yoon. Donc fi mu toll nii curseur bi fi ñu ko teg dafa kawe. Foog nga indi entraîneur boo xamante ni fii Aliou Cissé tegoon ci lu baax moom da loolu dina ko mën a maintenir, mais mu indi leneen, parce que tey boo gisee changement bi am, parce que il on a dafa li ñu tubaab di wax du sang neuf, sélection bi daf ko soxla woon. Parce que benn moment nit Aliou Cissé 2015 la fi nekk ba léegi, loolu muy 9 at. Benn moment da ngay dem ba yow sa discours ci vestiaire bi du passé ci waaw li nga bëgg pratiquement li tubaab di wax. Moom Aliou Cissé li mu amoon yëpp pour man joxe na ko ci cadre poste bi ñu ko joxoon. Léegi nag nit bu demee ba li mu amoon yëpp joxe na ko, foog nga uti xoole ji keneen ko xamante ni mën na indi leneen lu bees.
Voilà, Ibrahima, nañ ñëwaat ak yow. Voilà, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy àndaat ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye, ci wàllum tànnin wi, préférence expertise locale wala expertise étrangère, maanaam jël tubaab wala ñi fi nekk ay doomu Sénégal ñu tànn leen.
Bon, xam nga man damay naan compétence elle est universelle, parce que gis nañu fi ay tubaab yoo xam ne jaar nañ fi, def nañ fi ay jaloore, def nañ fi ay résultats. Loolu mun nañ ko reconnaître. Mais personnellement man.
Sauf que Coupe d'Afrique bi Sénégal am, doomu Sénégal la, Aliou Cissé la.
Oui, mais xam nga équipe 2002 par exemple, dañuy naan mu ngi commencé ci Peter Schnittger. Tout Peter Schnittger du Sénégalais, doomu Allemagne la. Moom moo tabax équipe bi en 2000. Après ki nga xam ne beneen doomu France encore, même su fekkente ne dañ ko mujjee adapté ba mu nekk Sénégalais, Bruno Metsu moo ñu fi njëkk indil jaloore boo xam ne kenn mosu ko fi def, yóbbu ñu finale Coupe d'Afrique, yóbbu ñu quart de finale Coupe du monde pour notre première participation. Loolu tamit waruñu ko fàtte. Loolu moo tax ma laal compétence elle est universelle. Mais man période bi ñu nekk nii, j'aurais toujours préféré que mu nekk aussi continuité expertise nationale bii ñu continuer ci. Football, comme li ma ko waxee léegi léegi, c'est la compétence elle est universelle, parce que l'Angleterre football foofu la juddoo. Waaye anglais yi dem nañ ba benn moment dem jëli doomu Suède Eriksson mu nekk seen entraîneur, dem nañu beneen doomu Italie dem mu nekk seen entraîneur. Donc dans tous les cas de figure kooku amul benn problème à ce niveau-là. Seulement man, si c'est mon point de vue personnel, je pense que tey jii liñ doon jàng yëpp mokkal nañ ko. Suñu entraîneur yi ñu fi yore, suñu techniciens yi ñu fi yore yëpp, ci école yi nekk en France, nekk en Allemagne, foofu lañ génnee, te def nañu aussi ay jaloore non seulement au Sénégal mais aussi génn nañ à l'extérieur. Notre expertise nationale mu ngi jaayu bu baax a baax a baax. Li ci des rek mooy nañ trouver quand même parmi ñi ñu fi cité yëpp quelqu'un koo xam ne dina am suffisamment de caractère pour pouvoir diriger une équipe nationale, parce que wute na diriger équipe nationale ak diriger un club, ce n'est pas la même chose. Fële c'est des milliardaires ngay gérer ay milliardaires, war a tànn ci 26 joueurs yi ngay convoqué, 23 ñan ñooy 11 ñooy titulaire, ñeneen ñi naka ngay def sa kéemtulaay kattan ba ñu accepter nekk ay remplaçants. Loolu C'est extrêmement difficile. Donc loolu moo tax nag ñu ne la booy tànn aussi, il faut que nga segg, xool bu baax a baax a baax a baax kan moo war a mun a remplacer Aliou Cissé.
Léegi Abdoulaye, Aliou Cissé, jamono ji mu demee, c'est à 2 jours mu publier liste bi pour ñaari match yo éliminatoire Coupe d'Afrique suñu digganteeg Malawi. Est-ce que jamono ji mu demee, loolu mënul nekk loo xam te ne mën na déstabiliser équipe bi, déstabiliser joueurs yi seen bopp?
Wax naa ko léegi léegi à mon grand Souleymane Niang, parce que man timing bi ak brutalité décision bi laa déploré. Aliou Cissé bokk naa si ñoo xam ne waxoon nañu waroon na jóge équipe nationale bu Sénégal depuis bu ñu jógee coupe du monde 2022, parce que c'était la première fois ñu assigné Aliou Cissé benn objectif boo xam ne atteindre wu ko. Man bokkoon naa si ñooñu, mais ni ñu ko defee lii, mu dem demain la waroon déposer sa liste, surtout que l'État du Sénégal yëgoon na ne fédération bindoon na ko lettre depuis le mois de juillet, wax ko Aliou Cissé dañu bëgg prolonger contrat am pour un an. Depuis boobu waroon nga tontu, doo bàyyi ba ñu desee léegi di publier une liste. Deuxièmement, on doit jouer ñaari confrontation contre Malawi le 11 ak le 15, le 11 ici à Dakar, le 15 ñu war a dem fële ca Lilongwe, capitale Malawi. Au mois de novembre ñu am aussi ñeneen ñaari jongante yu am solo, mooy benn déplacement boo xam dañ ko effectuer Abidjan, rencontré foofu di Burkina Faso, ak beneen dernier match au mois de novembre encore ñu war a football fii contre Burundi. Nga jël décision bu am gravité bu toll noonu, surtout ci Aliou Cissé, kenn koo xam ne aussi doomu Sénégal la. Pour man waruñu ko, en quelque sorte c'est de l'humiliation. Donc man d'accorduma si ñuy néewalee doole doomu Afrique, doomu Sénégal, particulièrement Aliou Cissé. Te man li ma seetlu de plus en plus, et loolu j'attire attention quand même des dirigeants ou bien que ça soit à tous les niveaux, j'ai l'impression que ñun dañuy brûler nos champions. Tey jii soo xoolee ci wàllu football, ñun yëpp journalistes africains yëpp dañuy gis ne Marocains yi ñu ngi def seen kéemtulaay kattan pour jël ki nga xam ne moom mooy Fouzi Lekjaa di doomu Maroc, teg ko ci kaw kaaf Augustin Senghor. Tey jii di nga gis sax ay Sénégalais yoo xam dañuy jéem a torpiller loolu pour mu bañ ko nekk. El Hadj Malick Sy Souris def nañ ko ko. Aujourd'hui Aliou Cissé est sorti par la plus petite porte, waxuma la sax porte, par la fenêtre la génnee. Il a été chassé comme un vulgaire délinquant. Moi, c'est ça que je déplore.
Réew mi yëpp defal ko équipe nationale.
Exactement. Xam nga loo mu, mais je ne suis pas en train de nag de dire que day éterniser wu fii, parce que nul n'est éternel. Amul kenn koo xam ne aussi bu ñu insulter aussi suñu intelligence, yaakaar ne man su ma fi nekk jógee rek désert la, kenn mënu ma wutu, man li ma fi def kenn mënu ko fi def. Loolu ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Mais manière bi, façon bi, surtout ci doomu réew, waroo ko dakkee nii nga fàtte dëmb, nga dakkee ko comme quelqu'un koo xam ne tekk kiiwul dara. Loolu man daal loolu rek laa ci xaw a ñaawlu. Leneen lii nag, remplacer ko bi kooku, ça c'est pas un problème, on peut toujours trouver l'autre aspect bi aussi. Fi may jeexalee mooy par exemple les joueurs. Ça m'étonnerait que joueurs yi ñu bañ a nekk professionnel, parce que ñoom leur vie toujours c'est comme ça, dañ entre muy club, muy équipe nationale yëpp, da ngay ñëw nekk entraîneur, ta vie est liée tout simplement au résultat. Boo deful résultat dañ lay dakk. Donc joueurs yi dañu war a nekk professionnel, ñu continuer di liggéeyal pour sa réew et non seulement tout simplement travailler pour Aliou Cissé. Je ne le pense pas.
Jërëjëf Abdoulaye, ñu lay sant lay gërëm. Abdoulaye Thiam mu nekkoon, Abdoulaye Thiam di président ANPS. Daaneel ak Ibrahima Dione ci wàllu woowu, est-ce que psychologiquement départ Aliou Cissé jamono ji mu amee mënul laal joueurs yi, waaye tamit laal équipe bi, am impact?
Bon, gëmuma ni dina ci am impact trop ci côté boobu, mais nag mën nañu wax ni Aliou Cissé dafa amoon benn relation bu particulière ak joueurs yi nekkoon ci tanière bi. Donc ñoom ñëpp boo xoolee ay xaritam loon la ñu woon en dehors du terrain, parce que boo xoolee les réactions sur les réseaux sociaux, ku ci nekk mu ngi koy rendre hommage. Loolu am na entraîneur yu jóge ci équipe te du ñu am témoignage yu ni mel. Donc mën nañ jàpp ni am na lu leen lié woon ak Aliou Cissé. Mais am na moo bu Thiam prononcé sànq muy professionnalisme. Joueur muy équipe nationale muy club, da ngay xam ni entraîneur à tout moment mën na dem. Donc de ce fait loolu da day nekk ci seen bopp. Bu amee, ils ont l'habitude de switcher, ñu passer à autre chose. Tey fi mu toll nii, jàpp naa ni am nañ ay joueurs yu xamante ne am nañ expérience bu bëri ci footballu Afrique et tout. Ñoom rapidement dinañ xam ni lii c'est une décision qui a été prise. Léegi nag dañu war a jàll ci match yi xamante ni mooy ñëw nii te yàggatul. Donc ci côté boobu loolu laa amoon ci lu may wax. Bëgg naa aussi, boo ma ko permettre, ma rebondir.
Ci lu gaaw rek, ci lu gaaw.
Waaw, ci li muy wax par rapport ak sortie bi, man li ma gëm mooy, xam nga, ñaari mbir am: soit yow ñu dàq la, soit yow nga démissionné, soit ce contrat arrivé à terme. Troisième cas de figure bi moo am, Aliou Cissé contrat am dafa arrivé à terme. Mais Aliou Cissé, depuis un certain temps, gis nañ ni C'est-à-dire li ñuy xaar ci moom dëgg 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 en termes de jeu, nit ñi gisatuñ ko woon. Bu njëkkoon ay résultats moo doon nëbb loolu noonu, parce que daawuñu jouer comme ni ñu war a jouer. Sénégalais li ñuy bëgg jouer football au possession, def comme Brésil, di football football bu neex, affaire yooyu daawuñu ko am, mais quand même les résultats suivaient. Mais Aliou Cissé, bu ñu demee ba résultat amatul, football bi rafetatul, ñuy am sax ay débat sur le système de jeu yi ngay utiliser et tout. Donc benn moment Aliou Cissé dafa dem ba nekk amatul woon li ko porté woon.
Ba sax joueurs yi seen bopp, Sadio Mané dégg nañ ko mu wax sax ci système ma ne dem nañ ba dégg sax Sadio Mané di wax ci système bi ak ni muy tegeeg yooyu noonu, war nañ ko xoolaat. Kon loolu yeggoon na benn situation bi.
Sortie bu rafet dafa waroon am. C'était à Aliou Cissé de partir à un moment donné. Gis nañ fi Zinedine Zidane, dafa tegle ay Ligue des champions avec le Real. Zidane bu demul woon, Yàlla bu ko dimbali woon, benn moment Real nekk ci crise, Florentino Pérez bu ko war a licencier da koy licencier, parce que football moo amul ay état d'âme yooyu. Kii defal na ma lii démb, tey mu toog fi defu fi lii, tax ñu fu fi toog ñu ne non non, foog ñu xoolal ko, parce que là je vois pas comment l'État, contrat bi arrivé na à terme, ñu ne non, parce que c'est quelqu'un qui nous a amené une CAN, dañ koy prolonger waat une année. Loolu man gëwuma ko. Bu fekkee à un moment donné Cissé mu ngi fi depuis 2015, bu fekkee ni bëgg na benn moment après la Coupe du monde ou après la CAN, mën na ne ah, je dépose, je rends le tapis, je pars, parce que loolu il part avec les honneurs.
Jërëjëf.
Même si c'est une élimination en huitième de finale wala une élimination en Coupe du monde et en Coupe d'Afrique, mais quand même il part avec les honneurs.
Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf, ñi lay sant day gërëm baax a baax. Mu nekkoon suñu naataango Ibrahima John di des ko xibaar, di yëngu ci wàllum tàggat yaram. Del tamit di gërëmaat Abdoulaye Thiam, président ANPS. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax ca production Amady Ndiaye, Aliou Ba ak Cheikh Tidiane Senghor ak chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëg lay tàgge yi ak kon yëg lay tàgge yi. Jaajëf jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.